سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر. أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Réew mi àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Serigne Mountakha sunu borom fayal nu ko, ndax heure bi daaw nit ñi jàqoon nan, waaye dalaloon na xel yi. Jàqoon nan jàq boo xam ni korite daaw da ngay korite, waaye da nga naan naa gaaw dugg sama kër balaa liif yee dal sama kaw. Nit ñi xamuñ fuñ jëm, ku ne di dawante, waaye ne woon na ni tawat jii day jaam la bu Yàlla yebal, mi ngi ne mi ngi ci lim ne, waaye nun nan ne ci lin war a ne. Di wax nit ñi nan tuub. Sëñ Muntaxa naan nañ jàng xasida yi, nan jàng alxuraan, di digle ay sarax. Boobu xam na ni lii nuy wax mbas muy coronavirus leen rek ko fi war a jële muy ñaan. Te màggalu Tuubaa wane na ko, ndax tubaab yi dem nañ ba 10 personnes sañu ñoo dajaloo ci benn bërëb. Sëriñ Muntaxa wax ne 5 millions de personnes nan ñëw, danaa ko assuré xaddu dam.
Booba nag contact ba nga xamante ne mooy fay coronavirus xam na fa mu nekkoon. Moo tax li may wax rek mooy na réew mi la Serigne Moussa Ka ne woon Sëñ Touba déqileer yi jébbal leen Serigne Bamba seeni tum tum ku silmaxaa ko yor te nun ay silmaxa la. Njàccaar li mooy Sëñ Muntaxa. Njàccaar mooy ko am bët mën a xool yaa aral xafaaya bi aynal xal bi saakiratan, nga xamante ne day xam fa mbir nekk mu jëli ko indi ko. Sëñ Tuubaa nag waxoon na ne ana u jaaru laha baxda aza layli arba mi arta sanati bi dafi wa jalbi. Waxoon na ni damay dëkk jéeg Yàlla ginnaaw guddik tey, njariñ fu mu nekkati maa koy ñoddi mu ñëw, fu lor dematee maa ko dàq mu dem. Kon bayitub xat faaka kabla xat baa sa fadla fa duru wala wa nafu jaay, Serigne Touba firil nañu ko ba tàyyi. Fii nag di Masalikul Jinaan, ku gis li xew ren nga xam ne am na gor ñoo xamante ne mënuñoo ñaan te seen loxo dabe jotewut seen ginnaaw. Nit koor dafa doy waar, yéen doo xiif ba ngoon, am na ñoo xam ne dañ koy fanaanewaat ngir lan? Yow mi ndogu yomb am na ko mu jafe. Plus de 5000 repas par jour, bu dee weekend 7000 repas danañ ko fi jox ay doomu aadama yoo xamante ne leer na leen ni bu dul Masalik mën nañoo génn ci mbedd mi di ñaanaatu, te am na ñoo xam ne mënuñoo ñaan. Def nañ ko fii, boo ko xoolee day dem at mi yëpp day dem plus de 550 000 repas yoo xamante ne ay nit jox nañ leen ko fii ñu xéewloo ko. Te loola moom la Baye Fall def ca Mbàkke. Xoolal ko mel ni sëñ Amdi Xadi Fall, ajjumaam ju nekk rek gàcceel na yeneen dëkk yi. Ajjumaam ju ne nag yi daanu, gileem yi daanu, lépp di daanu. Loolu nag li ma ci mën a firnde rek mooy Yàlla mooy fay sëñ Tuubaa. Woor na koor goo xam ne ci Maayomba man dem naa fa, àll bu vierge. C'est la première fois un négro africain taxaw foofu wax ne raditu ani baaxi wa an xayri xalxihi wa fii matxihi jawastu kaaban wa asana. Àll boo xam ni teg nañ ko foo xam ne ndox am ndox moo ñëw te foofu day taw noor ak nawet, ñu teg ko ki gaalam pour na waame wi ñëw yóbbu ko. Sëñ bi dem na ba téeréem yëpp diig ci ndox ma, moom it mu diig. Moom nga dégg sëñ Moussa Ka di wax naan foofa la Bamba tawtee ba wal ma suuxal ko, mook téeréem yëpp daal di diig ca wal ma. Lu dul kitaabu laay fil qur'aan yi tooy na keroog ba yàqu bambaay waane. Keroog kaamilu mbuur Moodu Galamba la boole ak yooyu cumbuleen ak kutuba. Waaye Yàlla daal ne ko nag lu ma yoroon jox naa la ko. Sëñ Moussa Ka ni foofa la way mu xaddimaatul am daa bu rëy ba ay wesar lim na baat ya yoolam ba faw xana minal xayraati yoolub durus daraalu la xayraati. Taalif na foofa téere yi wedem loo yow mal xiyaam tubaab yee xujumlu. Foofa la tàggoog musrikiina ak musrikaat, foofa la tijje mangasini barakaat, foofa la dambe mulki ak malakoot, foofa la attee pays Yàlla yi jabaroot, foofa la amee sukkuri saakirin dellu ko booleeg sixri saakirin, foofa la amee nuuru nisaani arabi foofu xaña nampoon ca jasaawu arabi, foofa la amee barakatu qur'aan yi, fa la sëñ Tuubaa rawee bii daan ak soodaan. Foofa nag woor na fa weeru koor woo xam ne ci saabaan lañ ko sànni àllu baafuli. Sëñ Moussa Ka wax ne àll bu lëndëm la tudd Île de Bourki, bari xërëm lool, njuuma yaa ngay surki. Foofa la coy yay wax di yuuxi xaacu di làkki français si tay sak saajo. Sëriñ Tuubaa nekk fa forêt vierge, toog ba ngoon jot du am lu mu dogee. Nee naa la fii kenn xiifu fi ren, frigidaire yaa ngi fees. Yow mi may seetaan bi nga feesalee sa frigidaire, repas bu ne nga am ko. Am na ñoo xam ne bu koor gi jotee neem yi fii, jambon yi fii, pizza yi fii, lu ne ñu préparé ko di defar di defar ba guddi jot nga teg misu yi. Am na ku ko jaayante barke Sëñ Tuubaa. Xiif boobu am na ku ko xiifoon, da daan toog ba ngoon jot moom mi neexal lépp. Parce que dama koy wax, je pose bien mes mots et je parle en parfaite connaissance de cause. Dama ni jàmmi àddina ak àllaaxira Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mat Bamba nee na lu waay yëkkati sa mana. Sëñ Cheikh Awa Balla nee na dama koy defal ndox muy jàpp. Sëñ Cheikh Awa Balla nee na dama koy defal ndox muy jàpp. Bi muy raxas tànk bi rek ak jëmm ji ni mu tuutee, tànk bi ni mu ndawee, nee na sama xel xalaat daal ne xoolal tànkam bi ni mu tuutee. Nee na mu daal ne ma caabaaram ne ma seex, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma gis naa sa sam xel di xalab sama tànk bu ndaw bi. Mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko moo ne lu yëngu ci àdduna bi moo ko yëngal. Fi mu ne France jàmm dañu am grâce à Cheikhul Khadim, parce que fii la France jàq am problème 14 18 jot, Hitler ñëw lëmbe France. Ci la De Gaulle doon waxe naan si ce n'était pas, ci la Hitler doon waxe naan si ce n'était pas les Noirs, je bombarderai la France dans 24 heures.
Et je mettrai De Gaulle dans un bouteille et je lance dans l'océan Atlantique. Lu France def, yónni Blaise Diagne ne ko demal ci sëñ Touba mu wax ak nun. France bi ñu ñëwee, nan la sëñ Touba def? Maam Thierno daal na Cheikh Awa Balla na taxaw ak Modou Awa Balla, sëñ Fallou, Cheikh Moussa Fall Karim dañuy dem ci guerre bi. Cheikh Ibrahima na benn doomu sëñ Bamba wala ko sant Mbàkke du ma romb jëm guerre. Na ana mbubb yi waroon naa cee tollu doom. Kooku mooy signalement très noir de peau, taille au-dessus de la moyenne, frontaux élargis, chevelure crépue et broussailleux, œil petit et vif, arcade sourcilière saillante, bouche grande, nez épate, alliance dans le pays, marié avec les femmes les plus nobles du Baol et du Cayor et du Sine Saloum. Cheikh Ibra daal ne ah, kon dafa mel ni ñu ngi julli, foofu laa koy daggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Serigne Touba daal amul morom. Di sant bu baax, di déwéne ci àdduna yëpp, di baalu ñëpp ak te baal ñëpp ak. Daaw jéeg ci heure bi sëriñ bi lañ àndaloon, muy Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Ren jii ñu ànd ak taawam bu baax bi, Cheikh Abdoul Aziz Fall Tilala, di ko ndégganiku nii ngir mu génn. Waaye daal ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ak ndogal ci loxoom la nekk. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di baalu ñëpp ak te baal ak.
Gis nañ ni 20 fanu koor célébré ngeen ren. Gis nañ ni maanaam mun nañ wax ni suñ ko mënee waxee noonu mooy mucc na ayib. Am nañ yaakaar bu ñoo xamante ni moom lañ doon njort, moom lañ gis. Lan nga wax?
Waaw, xam nga sëriñ bi bu muy bëgg a faatu ci saayir dafa ne moom mën na kanamam, mën na ginnaaw. Loolu la wane ni ci bis bi. Def nañ bis boo xam ne mosuñu ko am ci àdduna, bis bu rëy boo xam ne ànd naat ndam te lam ca bëggoon lépp am na, ndax moom moo wax lii bi ñu ko defee, moo wane foofu na nañ ko defee foofa. Ban fa àggee defee ko fa, lañ bëggoon am nañ ko, moom lañ bëggoon am na ko, waaw.
Sànni seen murid yeeg ak mbokk taalibe yëpp.
Waaw, ñu ngi remercier nag jullit yëpp ak murit yi tey ñaawlu li xew ci àdduna bi, di ñaan Yàlla saa borom mi nga xam ne mooy seddal lu sedd, Yàlla na ko Yàlla saa borom seddal ba mu sedd guy. Maa ngi nekkat nag waa kër Serigne Abdou Rahmane Fall Tilala yëpp ngi saa wet taxaw. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te ñaan Yàlla saa borom wàccee ci dëkk bi jàmm te yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Serigne Cheikh Jëmm ak Cheikh Abdou Aziz Fall Tilala ak mboolem jullit, barke borom Tuubaa.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi ziar mbokk jullit yëpp, di ziar mbokk taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee sunu maam Serigne Bassirou Anta Niang, di ko ñaanal Cheikh Moustapha Absa Diakhaté, xalifa Serigne Modaw Balla. Noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Seydina Ousmane gépp. Di leen wax déwénatil rek, ndegam danoo jóge ci li ñuy tuddee shahru Ramadan. Di ñaan lépp loo xamante ni bi ni sunu borom defal nañu ko ci xéwal ak lu ñu fi jàmm Yàlla rek, jëlaat nañ lépp joxat ko addiyee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sénégal di ko ñaanal rek, ndax Sénégal day benn bopp, kenn mën koo xar ñaar. Kon dañuy ñaan sunu borom gën fee wàccee xéwal, gën a tàppe xol yi, nit ñi doon benn, gën a bokk jëmuwaay, ndax la ko tedd ki doon wax naan jàmm moom ki koy am mooy ki aw ca yoon wa fa jëm. Kon nag dañuy ñaan ñëpp nga xamante ni bi ni ñooy sàkku jàmm rek, ñu fas yéene aw ca yoon wa, ndax Serigne Touba lim ñu digal ci wajaxal xulubana ala tawadudi, ñu fexe julli yeeg ba ci ñi dul jullit sax fexe doxe noonu ngir sunu Sénégal mën a naat. Te gëm nañ ni Sénégal lépp fi lay tàmbalee. Bu Sénégal naatee, Afrique naat, àdduna bépp naat, ndax dañoo gëm ni Serigne Touba mooy le sauveur de l'humanité. Jërëjëfati. Kon ñu ngi ñaanal mboolem jullit yëpp rek, maanaam kooruk jàmm, koriteeg jàmm, li ci des lépp doon jàmm, barke borom Touba. Jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, comme ni ñu ko waxee léegi rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax, di sant Yàlla ci defal gi mu nu defal ñu wooroon daaw te fekkewaat ko ren, woor ko ba matal ko tey, yegg si ci bisub julli. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan mbooleem li nga xam ni woor nañ ko ci koor gi ak luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Di ci ñaanal jullit ñëpp, di ñaan it Sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko, defal ko jullit ñëpp ak mbooleem kilifa yi diine yi nekk ci Sénégal ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.